Dinaa ci wax un peu, nga brosser ci tuuti, parce que le ministre Alioune Sall, le ministre de la communication, mu ngi wax ni bépp média boo xamante ni si conformé wul à la loi, dañ lay daal di dindi. Comme ça moom daal dina sax tënkoo ak nga xamante ni si moo di le ministre de l'Intérieur, bu ko defee ñu éliminer média yi nga xamante ni si état reconnaître leen. Alors comme mu mel ni nar nañoo jëm ci période boo nga xamante ni si ay médias yu bëree bëri dina nekk à terre, chômage bi aussi dina yokku. Naka nga gisee mbir moom itam?
Amul sañ-sañ bi de.
Ah, loolu dana wax.
Non, Aliou Sall dafa tuuti.
D'accord.
Ministre de l'Intérieur daa tuuti. Ousmane Sonko seen yaakaar daa tuuti. Président Diomaye Faye mënul tëj média.
Lu tax?
Dégg nga li may wax bu baax. Xam nga lan nga mun? Chaîne YouTube. Bu la neexee nga créer sa chaîne YouTube États-Unis. Ah, tuddee ko seen diaspora.
Ah oui.
Di ko def États-Unis. Kan moo ko mun tëj?
Kenn.
Dégg nga wax ñu baax. Kon ministre bi xamul lu bëri. Dafa am lu ñuy woowee la liberté d'entreprendre. Dafa am la liberté d'entreprise. Dafa am liberté de presse.
Bien sûr.
Liberté d'informer et de s'informer.
Ok.
Yow bu la neexee. Et puis xam nga ñu ngi ne dañuy tëj chaîne YouTube. Mais chaîne YouTube bi am na responsable.
Ah ouais.
Am na siège. Yow xam na foo koy fekk. Tëj leen chaîne YouTube yëpp, Doudou Coulibaly toog bureau di def live.
Ah ouais.
Ay milliers et des milliers de Sénégalais di ko seetaan. Est-ce que kooku mun nga ko tere wax lu muy wax?
Non, non.
Te kooku bu dee xamul luy information ak sensibilité information, suy joxe information bombe la, bombe bu nekk ci loxo.
Bien sûr.
Kon encadrer les professionnels pour que ñoom ñu yore li nga xam ne mooy information.
Bien sûr.
Ñi nga xam ni xarañuñ si, duñ si ay professionnels, nga jéem a xool noo leen di former. Moo gën ngay taxaw di xuppaate. Encore une fois, nit nguur kenn du ko def ak doole. Maa ngi ko doon wax Macky Sall, danaa ko wax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
D'accord.
Nguur xel lañ koy doxalee. Dégg nga ba?
Bien sûr.
Su Sénégalais yi bëggee di seetaan ab nit kese boo xam ne day lu muy dund matin, midi, soir, ay faits divers, ñoom ñu toog toute la journée toog di ko seetaan.
Ah ouais.
Sénégal moo mel noonu.
Ah ouais.
Da nga leen koy nangu. Am na ay chaînes yoo xam ne ay revue scientifique la. Ñooñu ay littérature rek am sem na, mais chaîne yooyu xam nga du bëri vue, mais chaîne la.
Bien sûr. Ah ouais.
Yaa ngi dégg? Ñoo xam ni ku génnee livre ñu dem seeti la, waxtaan ak yow livre bi, waxtaan lii, waxtaan lële. Am na ñoo xam ne seen lépp ci enseignement la. Man am na gis naa benn école boo xam ne dafa am rajo web.
D'accord.
Sur la formation, rajo web sur la formation kese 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 lay def.
C'est important. Ok.
Utul buzz, utul dara. Donc ñàkk xam internet dafa ubbeeku.
Ouais.
Internet, c'est la liberté. Bu ko restreindre nag, naan kii mooy def ak kii moo dul def, da ngay sonal sa bopp rek.
Bien sûr. D'accord.
Kon li mu wax noonu na ko delloo. Moom nag, moom ministre de la communication, bi mu fi ñëwee ba léegi ci acte yu mu teg yëpp ay njombel.
Ay njombe.
Yëpp ay njombel.
Comme yan njombe la fi defagul?
Ah waa, yow nga yeewu suba teel nga ne journaux digitaux yi, parce que yemul foofu rek de, waxul site web yi.
Non, non.
Nee na journaux digitaux yi doo amuñu droit génnati.
Ouais.
Waaye yow, journaux web, man am naa awma droit jël sama Facebook def ci photo, def ay article, bind.
Vraiment.
Moom mun na ma ko tere.
Non. Dans quel contexte bu koy tere?
Waaw, xam nga moom lan la mun? Mu ne ku conformul duñ la jox publicité état.
Ah ouais.
Ku conforme du ma la jox publicité état. Ku conformul du ma la jox aide à la presse. Ku conformul duñ la signer convention.
Vraiment.
Ku conformul say élément duñ leen jox carte nationale de presse. Xam nga yooyu soo ko defee, ku nekk dina jéem a conforme.
Bien sûr.
Waaye man am naa droit man créer sama chaîne YouTube pour sama village.
Normalement.
Nga xam ne sama activité village kese, Mbodiène kese lañ siy wax.
Dem di fekk nitu Mbodiène yi di leen interviewer. Lu xew Mbodiène, suñu amee suñu ngel, ñu def ko en direct. Ka nekk Canada, dëkk Mbodiène, di xool dëkkam, di xool lu fa xew. Loolu kan moo la ko mun tere?
Kenn.
Xam nga kii vraiment il n'est pas à sa place, hein, le ministre là.
Ñu ngi xaar remaniement bi ñëw quand même.
Non, vraiment nañ ñu ko génnal sànni fële, andil ñu koo xam ne au moins il est censé.
D'accord. Alors merci beaucoup Doudou Coulibaly pour ce rappel nga xamante ni si au moins je pense que ni ministre bi dina ko dégg, mu bàyyi ci xel ci médias yi nga xamante actuellement ñoom ñëpp ñu ngi dund ci li nga xamante ni si moo di pression. Alors ñu door waxtaan wax ci itam li nga.